Baabu salaatil janaasati mooy bunt bi jàngale jullig néew, jullig nit, jullit bu génn àdduna, nuñ koy jullee. Ndax du foofu? Wa salaatul janaasatu, jullig néew. Am nañu bind jinnaasa. Fardun, farata la, alal kifaayati, ci taxawee ñenn ña mu doy. Fardul kifaaya mooy farata joo xam ne su fekkee dëkk bi 100 nit fi nekk, ab jullit génn àdduna, su ko ci 10 nit demee taxawu sax, wàcc na waa dëkk bi yëpp. Waaye waa dëkk bi yëpp buñ ko bañee dem taxawu, dañu am bàkkaar. Bokk ak farata bi nga xam ne fardul ayn la, nga xam ne yow kenn yaa ko mën a defal sa bopp, kenn mënul la koo defal. Waaye farata bii moom farata la boo xam ne dafay bokk war jullit ñi yëpp, waaye bu ko ci ñenn taxawee rek mu wàcc ñenn ñi, mooy fardun alal kifaaya. Wa arkaanuha, piila yi wala ponk yi yi nga xam ne moo ko enu, arbaatun, ñeent la. Ba ci njëkk, anniyatu, mooy yéene. Jullig néew, yéene, yéene mooy ponk bu njëkk bi, boobu mënta ñàkk. Wa arbaa takbiraatin, ak ñeenti kabar, mooy allahu akbar ba muy ñeenti yoon. Loolu mooy ñaareeli farata bi. Wa duwaaw, ak ñaan, baynahunna, ci diggante ñaari kabar yi. Soo kabaree nga ñaan ci diggante ñaari diggante kabar yi. Wa duwaaw, ak ñaan, baynahunna, ci diggante kabar yi, muy ñetteeli ponk bi. Wasalaamu, ak sëlmal, muy ñeenteel bi. Buñ la laajoon ne jullig néew lan mooy piila yi, jullig néew lan mooy farata yi, nga ne ñeent la. Ba ci njëkk mooy yéene, fas yéene jullee néew bi, ñaanal ko Yàlla, ak ñeenti kabar, ak ñaan ci diggante kabar ya, ak sëlmal. Loolu mooy tontu boo xam ne boo ko defee rek, su boobaa tontu nga tontu bu wér. Waaye doo dana mu ñaan nag, moom aji jullee ji, bi ma tayassara, ci lu ko jàppandi ci ñaan yi. Maanaam su fekkee yaa ngee ñaanal néew, seetal nim la jàppandee rek. Boo mënee arab nga ñaanal ko ci arab, soo mënut arab, boo mënee baat yu gàtt yi mel ni allahumma ixfir lahu warhamhu buy góor, wala allahumma ixfir laha warhamha buy jigéen, ba gàtt na waaye baax na de. Soo mënee ñaan gi mu bëgg a jàng si nii, nga jàng ko. Soo mënul ñaan gi, man la li ma wax léegi, nga ñaan ci olof wala ci li nga man, Yàlla na ko Yàlla jéggal te yërëm ko. Kabar boo kabar nga ñaan ñaan ko. Kon yombalal na la ko. Moo tax mu ne wa yad'u bi ma tayassara, na ñaan lim man rek. Waaw, na ñaan lim man. Waaw. Jullig néew nag dafa am ñaari façon, bari na sax, waaye ñaari façon yii moom moo ci gën a siiw, surtout fi nekk fii ci Gambia. Mooy henda malikiya, ñoom suñu yéenee ba kabar kabar bu njëkk bi, dañuy sant Yàlla ba pare, julli ci yonent bi ba pare, ñaanal néew bi. Ñi kabaraat, sant Yàlla, julli ci yonent bi, ñaanal néew bi. Kabaraat, sant Yàlla, julli ci yonent bi, ñaanal néew bi. Kabaraat yoonu ñeenteel, sant Yàlla, julli ci yonent bi, ñaanal seen bopp, ñaanal ñi nga xam ne ñoo teewee julli gi ak ñi ñëwut. Ñoom noonu lañ koy doxalee. Ngir imam Malik, yoon wuñ ko bare, sant Yàlla, julli ci yonent bi, dañuy jàng ñaan gi. Waaye ngir imam Saafi, ñoom ni ñuy jullee néew mooy boo defee yéene ba kabar, Fatiha ngay jàng, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ba mu jeex, nga kabaraat, julli ci yonent bi, allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, wala allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad, Salaatu ibrahimiya. Soo jullee ci yonent bi ba pare, nga kabbaraat, muy yoonu ñetteel bi, nga ñaanal néew bi, nga kabbaraat yoonu ñeenteel bi, dal di ñaanal sa bopp, ñaanal ñi teew, sëlmal. Kon gis nga ngir imaam Saafi ñoom dañ ciy jàng faatiha, waaye ngir imaam Malik ñoom duñ ci jàng faatiha. Da ngay kabbar rek, alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah, rek door commencé ñaan. Allahuma ixfir lahu warhamhu wa adxilhu jannata dar salaam. Allahuma in kaana muhsinan fasid bi ihsaani, ak in kaana muhsinan fasid bi ihsaani, wala nga allahuma axsilhu bil maai wa salji wa barad wa naqihi min asunubi kama yunaqqa sawba al abyad min adanas. Yaa ngi moom ñaan yi bëri nañ trop, nga xam boo mënul arabe nga ñaan ci olof. Kabar bu nekk noonu la ñuy jullee fa ngërëm imaam Saafi ñoom dañuy jàng faatiha. Wastaxsana, rafetlu nañ nag, rafetlu nañ, wala wastaxsana, rafetlu na Ibnu Abi Seydin, doomi Abi Seydin ji, fi risalati, ci risalaam ba. Boo demee ci risalatu Abi Seydin alxayrawaani, moom isi na ñaan gi, ku ko mën a mokkal mën nga ko mokkal. Da ngay fexe beneen yoon nga tëri ko, ndax bu ñuy jullee néew moom la ñuy jàng. An yaqul, mooy nga wax ne alhamdulillah, maa ngi sant Yàlla, allazi, Yàlla mi nga xam ne amaata mooy rey, wa ahyaa mooy dundal. Walhamdulillah, maa ngi sant Yàlla, allazi, Yàlla mi nga xam ne yuhyi mooy dundal, almawta way dee yi, loo ñeel na ko alazamatu ak màgg, wal kibriyaaw ak nguur gu rëy, mooy ak rëy, wal mulk ak nguur, wa qudratu ak kàttan, wa sanaaw ak tagg, muy ak yëkkateku. Woo moom Yàlla xadirun aji xattan la mu ala kulli seen ci lépp. Allahuma yow buur bi, salli jullil ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, ci yonent Yàlla Muhammad ak njabootam gi, warham yërëmal, yal na nga yërëm Muhammadan, yonent Yàlla Muhammad, wa ali Muhammadin, ak njabootu yonent Yàlla Muhammad, wa baarik, yal na nga barkeel, ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, yonent Yàlla Muhammad ak njabootam gi, kama salayta, ni nga jullee wa ni nga jullee woon, wa rahimta, ak ni nga yërëme woon, wa barakta, ni nga barkeele woon, ala Ibrahima, ci yonent Yàlla Ibrahima, wa ala ali Ibrahima, ak njabooti Ibrahima, yonent Yàlla Ibrahima, fil alamina, ci mbindee bi, innaka, naka yow Yàlla, hamidun, kuñ sant nga, majidun, ku tedd nga. Loolu moom ngay ubbee sa ñaan gi. Ñaan gi dafa gudd de, waaye da ngay traaye mokkal. Allahuma yow buur bi, innahu, naka ki dee nii ma tiim ko, abduka sa jaam la, abduka sa jaam la, abduka sa jaam la, wam nu abdika sa doomi jaam la, wam nu amatika sa doomi jéebéer la. Mu dellu ci jigéen. Anta yow Yàlla, xalaqtahu yaa ko bindoon, wa razaqtahu yaa ko doon warsagal, wa anta yow amattahu yaa ko rey, wa anta yow tuhyihi yaa koy dundal bu ëllëgee, wa anta yow Yàlla alamu yaa gën a xam bi sirrihi ci lim defoon ci lu nëbbu, wa alaaniyatu ak lim feeñaloon. Jiinaaka dikkal nañ la, sufaa ñiy sàkku rammu, la woo ñeel ko, fa safi'naa fihi, yal na nga ñu rammu ci barkeem. Allahuma yow buur, innaa ñun, fa safi'naa fihi, yal na nga ñu ko rammul. Allahuma yow buur, innaa ñun nastaajiruka, ñi ngi jàppandu, bi habli jiwaarika, dégg nga, ci buum ak sa wàll, la woo ñeel ko, ñi ngi wéedu ci yow, sukkandiku ci yow, yaakaar la pour nga jéggal ko. Innaka naka yow, soo wafaa in yaay borom ak matal, wa simmatin ak borom ak kóllëre. Allahuma yow buur bi, xiihi yal na nga ko fegal, min fitnatil xabri, ci fitna bàmmeel, min asaabil jahannama, ak mbugalam jahannam. Allahuma yow buur bi le, ixfir lahu, yal na nga ko baalal, warhamhu, yal na nga ko yërëm, waafu anhu, yal na nga ko jàmmal, wa aafi, yal na nga ko noppal, wa akrim nuzulahu, yal na nga teral wàccuwaayam, wa wasi, yal na nga yaatal mu dëkkaloo dëkkuwaay, dëkku tabbi waayam bàmmeel bi. Waxsilhu, yal na nga ko sang, bi maayin ca ndox, wa saljin ak nees, mooy ndox mu sedd, salju glace, mooy glace, wa baradin ak sedd, wa naqi yan, loolu mooy yërmande rek. Wa naqi yan na nga ko setal, mina sunuubi ci bàkkaaram, wa xataaya ak ñaawteefam, kama yu naqaa, comme ni dana setalee ko, asawbul abyad, malaan mu weex, mi ne dana si tilim, malaan mu weex buñ ko fóotee ni muy setee, yal na nga ko sangee noonu ci ndox mu sedd, dégg nga, musal ko ci bàkkaaram, setal ko ci bàkkaaram ba mel ni saabu di setalee ndox mu yaram wu tilim wala malaan mu weex. Wa abdilu, yal na nga ko weccal. Ah, noonu doy. Ñaan gi dafa gudd, ay jéem koo mokkal baax na.